Mënoon leen fële nga xam ne moom la ñuy wax kër gu mag. Kër gu mag nag di Buqaatul Mubaarak, nekk fële ca Njaareem. Gannaaw bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul jógee na ca yéen Jolof, ndax foofu fa la jógee soog a dem Njaareem ci atum 1912, ndax boobu tubaab bi dañoo gis ne sëriñ bi kat dafa mel ni wéetaay bi moom lay gën di soxlawoo ngir yar gi nga xam ne mu ngi ko yar njaboot gi, di ko defar taalibe yi. Moo tax ci lañ xalaatoon ne faaw ñu yóbbu ko fu ville foo xam ne dana bëri nit, dana bëri coow ak activité yi fay am ak yëpp. Ci la ñu xalaatoon ne ñu daal di koy yóbbu Jurbel. Waaye Jurbel nag, biñ ko fa yóbbee, ci kër commandant bi la newoon avant muy sanc fi nga xam ne moom mooy kër gu mag. Kër gu mag nag, wax nañ ne ki ko sanc di Serigne Aliou Touré, ànd ko Maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal sëriñ bi, ñoom ñoo ko daal di sanc. Kër gu mag nag di Buqaatul Mubaarak, fi ne nii nag ci kilifteefu sëñ Ahmadul Moxtaar la nekk, di xale Sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi yëpp. Léegi nag kër gu mag nag dafa nekkoon suuf soo xam ne maanaam dañ daan wax ne ku fa bay da ngay faatu, ku fa dëkk faatu. Waaye moo tax sëriñ bi daanaka bi mu ko jëlee ba defarlu ko, lenn lu nekk kenn ku nekk xam ne ay mbiram barkeel na barkeel goo xam ne lenn luñ cey wax ci loo xam ne lu yore doomu aadama rek, sëriñ bi moom loolu Yàlla tegg na ko. Nee na nag mi ngi yaatoo ci 300 mètre jàpp 500 mètre, 300 mètres sur 500 mètres. Li fa nekk ci ay carré nag, ci ay kees, bari na bari goo xam ne lépp sëriñ bi moo ko defoon, ak ay néeg yoo xam ne ay kilifa ñoo ko def te sëriñ bi def loo leen ko. Ci la ko tuddee Buqaatul Mubaarak. Waaye itam bokk na ca la fa nekk ci ay jeexital yoo xam ne lépp jeexitalu sëriñ bi la, mooy sëriñ bi néeg bi nga xam ne ci la wuy jee sunu borom. Nee nañ kees gi néeg boobu ma nga fa, moo xam ne fa lañ ko jëlee indi ko Touba. Waaye néeg boobu itam fa la def 15 at yoo xam ne génnul Njaareem, comme ni nga ko leeralee. Loolu boo xoolee 15 at la yoo xam ne sëriñ bi génn ko Njaareem, lépp Njaareem lu nekk. Am na itam genn garabu xay goo xam ne nee nañ sëriñ bi moo ko fa jëmbataloon, moo ko daan suuxat ba nee na sax jot naa daana toog ca ker ga, daana fa tombal mag ñi, maanaam tomb yooyu nga xam ne moom la daan tombal mag ñi. Kër gu mag boo dem ci garabu xay boo ne du ko fekk. Am na guy gu nekk ci wetam nag, waaye guy gi nañ dafa sax dabe fa, waaye sëriñ bi jëmbatu ko fa. Waaw, sëriñ bi xay gi la fa jëmbat. Waaye bi tam am na ay teen yoo xam ne sëriñ bi def na ko fa, yi mu tuddee ko Ramadan, ay teen yoo xam ne sëriñ bi moo ko fa def la woon. Waaye itam taalibe yi daan ci barkeelu, daan ci jëfandikoo ngir saa su ne mu di leen dolli ay ak wér. Waaye am na jàkka ju fa nekk joo xam ne jàkka ji fa la sëriñ bi daan jullee diir bu nekk Jurbel, diir moo fa nekk ci kër gu mag, 15 at yëpp ci jàkka ji la daan jullee. Boo demee da nga fekk ñu defar ko foo xam ne suuf sam daan tabax taxaw sax, Seex moo suñ Seex Gaynde Fatma moo ko yeesalaat ci atum 1968, moo defaraat jàkka ji, di jàkka ju mucc ayib joo xam ne tubarkàlla boo dikkee da nga yaakaar ne sax ci jamono ji lañ ko defar. Ci atum 1968 ci la ko suñu Seex Gaynde Fatma daal di defaraat, yeesalaat ko. Waaye am na benn photo boo xam ne itam ci ngay gis sëriñ bi, photo bi mu taxaw mel ni baraag bu nekk ci gannaaw foofu, baraag moo fa nekkoon. Waaw, ci kër foofu la, foofu ci jàkka jooju ñu yeesalaat, fa la baraag bi nekkoon. Foofu la sëriñ bi maye woon photo boobu nga xam ne moom la ñuy di saa su di ko kontaan loolu. Waaye itam ba tey am na fu ñuy wax bayti ci biir kër gu mag, foo xam ne jeexitalu sëriñ bi moo fa nekk, ay gaalam ak kaamil yi nga xam ne itam moom lañ daan binduloo mag ñi, ak ay kaamilu boppam yoo xam ne lépp boo dem da nga ko fa fekk te ay jeexital. Waaye itam nee nañ bëri na ay xasida yoo xam ne sëriñ bi foofu la ko daan bindee, mooy baytul kitaab. Waaye ba tey ci biir kër gu mag itam, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi taxaw gi nga xam ne taxaw na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax na am na néeg bu fa nekk boo xam ne dañ ko tuddee baytu rasul. Baytu rasul gi nag li ko indi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñe woon sëriñ bi lu mat 15 fan yoo xam ne mook sëriñ bi ñoo ko nekkoon, waaye ci jëxërën, du ay gént. Nee na jëxërën la fa feeñe woon sëriñ bi. Waaw, jëxërën la ko fa fekk. Léegi nag sëriñ bi nee na booba la xam ne Njaareem 15 at la fay def, ndax bés bu nekk at la ko jàppee. Nee nañ sëriñ bi, bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko, dafa bind benn lettre joxoon ko ku ñu wax Sëñ Aliou Sëy, ne ko lettre bi jox naa la ko, ne ko daan na te bu ko xool, li feeg maa ngi ci jamono, li feeg maa ngi ci kaw suuf di dund, lettre bi bu ngeen ko xool mukk, moo fi jógee nag mën ngeen koo xool. Mais bi ñu ko xoolee ci lañ gis ne sëriñ bi di leen wax ne leen néeg bi kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na ma fi 15 fan yoo xam ne man ak moom ñoo nekk, te itam mos a teqale ko ak moom ci diir 15 jours yooyu. Waaye itam néeg boobu nee nañ ci baytu rasul ba tey sëriñ bi daana fa nekk lu mat 40 fan yoo xam ne daanaka du génn, lenn rek ko koy génnee mooy julli.
Génn julli foo xam dañ ko fàggaloon bu julli, te saa su jullee day dugaat, kenn du ko gisaat, moom sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye ba tey ci biir kër gu mag itam am na kees gu fa nekk goo xam ne moom lañ tuddee barsax, barsax gu njëkk gi, ndax ñaar barsax moo fa nekk, mais barsax gu njëkk gi foofu sa njabootu sëriñ bi ñoo fa nekkoon. Waxoon nañ ne soxna Faat Jaxate waaju Sëriñ Saaliw foofu la keesam nekkoon. Waaye itam amoon na teen boo xam ne yeesal nañ ko ci kër gu mag googu la nekk. Nga xam ne ay jeexital ak ay barkeelu ñoo fa nekk yoo xam ne ci biir kër gu mag lépp sëriñ bi moo fa nekk. Ndax sëriñ bi daanaka booy xool 15 at néew na foo xam ne def na ko ci dundam, ci foo xam ne dëkk boo xam ne génn ko, waaye itam carré boo xam ne génn ko di kër gu mag. Waaw, nga xam ne 15 at yooyu génn ko fa benn yoon, lépp fa la ko fa nekk.
Macha Allah.